Da première sortie vidéo bu Ousmane Sonko ak deuxième sortie vidéo bi ak live yi mu doon def biñ ko barricadé tey, boo delluwaatee toog wéet di ko dégluwaat tey, histoire jox na ko raison. Mi ngi ci kaso bi. Combat bi tey, ëllëgam kenn xamul, ëllëgu Diomaye kenn xamul, ëllëgu Fadilou Keita kenn xamul. Ëllëgu ñi ci kaso bi kenn xamul tey.
Man dama ëpp doole Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ëpp ma doole, ëpp ma mbooloo, ëpp ma fit, ëpp ma courage, ñu jël ko teg ko fee. Diomaye ëpp ma mbooloo di politique, ñu jël ko teg ko fee. Fadilou Keita, doomu Adja Nafi Ngom Keita, li yaayam servi ci dëkk bi, moom li mu servi ci élevage. Nekk njiital kii, waay waay, maa ngi Adams. Muy association bi gën a ngand ci wàllu élevage, ñu téye ko ci kaso bi lu ëpp un an. Ay gendarme di disparaître, ndeysaan.
Ndeysaan.
Lab ci géej gi, yal na Yàlla yërëm leen.
Amiin.
Comme ni ñu ko waxee. Junniy ndaw nekk ci kaso bi. Sama ay rakk, ñeenti rakk yi nekk campement ngi wax ñoom booy Mamadou Sow nekk ci kaso bi. Xalifa mi xam na li may wax, plus de 40 jeunes. Ay professeurs nekk ci biir kaso bi. Ñu ma ëpp xam-xam, ëpp ma doole, gën ma nekk ndaw, ëpp ma courage. Baye Moussa, ñooñu ñëpp tey di téye Ousmane Sonko mu nekk fee, mu nekk nee. Daax ci man. Bu ñu ma tegee, bu ñu ma ko tegee, fu sama njaboot jëm? Fan la sama njaboot jëm? Li Ousmane Sonko am ci ay taxaw ci ay patriote, man dama koo am. Caaxaan baaxul. Sénégal yi bu ñu seet, Ousmane Sonko waxoon na ko démb. Vidéo bi duma ko bàyyi mu set.
Dëgg la.
Ousmane Sonko ne woon na li may xeex, ngeen foog ni man maa koy xeexal sama bopp. Billaahi, bu ngeen xamoon liy xew di ngeen xam ni xaaral xaaral ma wax la vidéo bi léegi nii. Caaxaan baaxul, mami mami, man damay bàyyi de déglu Ousmane Sonko li mu wax.
Lii ñuy seetaan nii, ku yaakaar ni mbirum Ousmane Sonko la, bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko, parce que menn moom moo ko jaaxal boobu ba léegi, jàkkaarloo moom ci xeex bu jafe. Bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko, yow mi toog sa kër di seetaan, yow mi nekk ci internet bi di commenter, yow mii di sa yoon newu ci, yow mii di xeex te ñemewoo dëgg-dëgg xeex, kenn ku nekk ci ñun dina xam na xam ni ci njaam lay dëkkee fii ci biir réew. Man maa leen.
Te man du ma nekk jàmm.
Wallaahi, lu leer.
Man Jóob laa sant, man surtout Matar Ndumbe laa, man surtout ana xam kebe laa, man xajuma ci njaam, man kenn du ma teg lu ma antanul, maa bañ. Bu ngeen ma gisul da nga xam leen ni bàyyi naa communication. Baye Moussa, MMD Média nag yéen a ko moom, je suis derrière vous, mais ce qui se passe au Sénégal, man du ma wax bàyyi naa nag, du ma daw, man du ma xottiwu ma, maa ngi Sénégal, mais du ma nangu ñu fawe ma laa dul nangu. Convoqué la fii, yóbbu la fii, indi la fii, du ma ko nangu. Fii lay nekk na def li may def. Ak beneen yoon bu may aw pour motiver nit yi ci wàllu diine. Mais du ma ko nangu. Du ma ko nangu ku may fowe. Li fowe Ousmane Sonko, Khalifa, fowe Bassirou Diomaye Faye, fowe Fadilou Keita, fowe plus de 1000 jeunes, fowe Serigne Saliou Gueye, fowe Pape Alé Niang, fowe fowe fowe. Wala il y a des grands yoo xam ne seeni ay njaboot ñu ngi à l'étranger tey, mënuñu dem gis seen njaboot parce que dañu téye seen passeport. Khalifa, loolu lu mu tudd? Tey bu ñu téye woon sama passeport, aj Màkka jot, du ma mën a dem Màkka. Te man Màkka xam nga mooy sama dund. Dëgg la.
Doomu Oustaz Assane Seck la.
Walay.
Benn message bu mu doon lancé pour papaam.
Walay, gis nga, xam nga yooyu bu dajaloo, nga gis ñooñu ñu nit ñi nekk ci kaso yi, comme Oustaz Assane Seck nekk ci kaso bi, et cetera et cetera. Après xam nga lu ñu lay taxé, wax ji daa bëri.
Billaay.
Yooyu lañ lay taxé balaa cat. Voilà quoi. Comme Sénégalais yi nangu nañ ma daal, waxoon naa leen ko, ne woon naa leen fexe leen indi changement le 25. Bu leen indiwul changement, man dinaa leen bàyyil métier bi. Comme nag léegi bàyyi ngeen, waxuma la sa ay changement, dàq nañu élection yi.
Kenn xamul.
Xanaa kay doole gën naa bari kon. Wuy ma, xanaa kay doole gën naa bari. Fu ñu ne ñun suñu problème mooy la luy doon ëllëgu Ousmane Sonko.
Wallahi.
Voilà la question.
Du jar a bàyyi xel.
Luy doon ëllëgu Bassirou Diomaye Faye? Lan mooy ëllëgu Imam Diagne? Lan mooy ëllëgu Karim Xrum Xaax? Ñooñu da nga leen a gën, ñooñu ëpp la xam-xam, ëpp la connaissance, ëpp la di jënti ji, gën laa dëkk ci dëkk bi, doon ay doomi Ndakaaru. Ousmane Sonko am ginnaaw bu yaatu. Waaye Sénégal yi toog, Sonko waxoon na ko, man nag kenn du ma ko jaral parce que samay njaboot dañoo màggagul. Te comme Yàlla dogal na am naa suuf ma mën a bayee, bu ngeen ma gisatul daal, May naa leen nag ultimatum un mois pour xool ce qui va se passer. Yii fi ne tekk waaye xam def.
Yéeme na, man sama yaram bi su ko.